Merci beaucoup, monsieur le ministre Seydou Gueye. Kàddu gi leer na. Leneen luñ ci toftalaat rek dañuy yokk rek, waaye kàddu gi déjà leer na. Nuyu bu baax suñu mbokku journalistes yi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew, di leen di masawu coono nag. Jamono yi yéen a ngi dund coono bu jéggi dayoo, te ñi jàppoon ne ñooñu fu nekk xeex nañ fa, ñoo leen koy teg. Kon ñu rafetlu bu baax a baax bàyyi bi nga xamante ne bàyyi nañ ko kii di Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye, di réclamer aussi sans délai ñu bàyyee noonu Ameth Ndoye bi nga xamante ne moom lañ convoqué, waaye it toftal ci bun xatal bi nga xamante ne ñoo ngi koy def le grand journaliste Madiambal Diagne, ñu mun koo arrêté na mu gën a gaawee. Kon ci turi département de Pikine lay jëlee kàddu, jaar fi nga xamante ne rek fa la monsieur le ministre jaar. Conférence de presse bi ñoo ngi ko woote Alliance pour la République bu région de Dakar, jàkkaarloog journalistes yi pour woote def appel ci population bi, taxawaay bi nga xamante ne war nañ koo mën a am ci mobilisation bi nga xamante ne ñoo ngi koy def le 31 ci turi FDR. Man damaa jàpp ne nag li war a mën a tax ki dëkk département de Pikine jóg ne man kat damaa war a doxal sama bopp ba ca marche ba ma ànd ak ñoom réclamer, dafa am ay firnde yoo xamante ne tey moo ko war a mën a motiver. Biir département de Pikine, jàpp naa ne am na ay jamono, benn exemple rek lay jël. Président de la République Macky Sall dafa xool ci ay jamono ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a néewli ci réew mi, mu daggal leen salaire jaarale ko ci bourse de sécurité familiale. Waaye bourse de sécurité familiale du xaalis rek bu ñuy jox néew si doole si te bàyyi leen ak seen sago. Dafa amoon lu taxoon ñu leen koy jox, mu am ay charte, am ay règles yoo xamante ne ñoom ñoo ci nekkoon. Li nga xamante ne tey moom laa remarqué di dajeek ay père de famille ak mère de famille yu bari ci biir département de Pikine mooy bor boobu nga xamante ne tey le président Diomaye mu ngi ko amel ñooñu nga xamante ne dañ leen daggaloon salaire jaarale ko ci bourse familiale, am na impact bu jéggi dayo boo xamante ne def na ko ci biir banlieue bi. Ay xale yu bari yu waroon a dem école, te jamono jooju parents yi bu ñu jotoon loolu nga xamante ne moom mooy bourse bi, ci lañ leen doon inscrire, jënd ci ay fourniture, fexe ba seen xale yi dem école, puisque loolu dafa bokkoon ci charte yi nga xamante ne moom lañ doon joxe bourse familiale. Waaye yemul ci loolu, am na puisque am na beneen charte boo xamante ne moom moo waxoon bourse familiale bi boo koy jot da ngay fexe ba non seulement inscrire sa doom école, waaye nga maintenir ko à l'école. Ren kon am na ñu baree bari ci biir banlieue bi ñoo xamante ne tey inscrire uñ école. Ils vont devenir quoi? Lu tax un gouvernement responsable, man jàpp naa ne du taxawaay boobu la war a am. Kon ñooñu nga xamante ne tey père de famille yooyu, mère de famille yooyu ak seeni njaboot ci biir département de Pikine, jàpp naa ne war nañoo mën a ñëw ci marche ba am taxawaay pour ñu fay leen seen bor, puisque du ñàkk koo am. Bu fekkoon ne ñàkk koo am la, mën nañ comprendre, waaye ci jamono jooju nga xamante ne fayuñu bor yooyu, seeni budget présidence ak primature mu ngay yokk, ñuy gën a am xaalis boo xamante ne tey ñoo ngi koy gën a am di ci def la leen neex. Kon nañu fexe ba jël ñooñu def ko priorité, ndax xale yi nga xamante ne ñoo ci dépendroon pour dem école, te bu ñu waxee ne dañuy réformer suñu système scolaire, la ca jiitu mooy fexe ba xale yi dem école, des école, réforme fekk leen école, waaye réforme bi mënu leen fekk ci mbedd mi. Leneen li nga xamante ne tey bëggoon naa ko cee yokk mooy taxawaay bi nga xamante ne bépp père de famille, bépp banlieusard war na koo am ci.
Ci nguur gi nga xamante ne tey taxawaayam lijjantiwul préoccupation Sénégal yi. Dañoo fal Diomaye ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo topp ci ñoom ñëpp pour ñu jublu ci jafe-jafe askan bi. Waaye dafa am luñ ñu bëgg a tàmmal depuis un certain temps, te loolu jàpp naa ne du li nga xamante ne mooy essentiel. Jàppal bàyyi ci ki nga xamante ne moom la Sénégalais yi fal jox ko responsabilité ak ki nga xamante ne moom mi ñu fal moom moo ko fal. Kon divertissement boobu dafa doy. Maanaam seen diggante ñoom ñaar juboo nañu wala jubóowul taxul Sénégalais yi fal leen. Monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Sénégalais yi faluñu la pour nga prouver leen ne vous êtes ami à Ousmane Sonko. Sénégalais yi faluñu la pour chaque jour ngay wut une preuve boo leen war a won ne yow juboo nga ak Ousmane wala xuloo nga ak Ousmane. Sénégalais yi dañ laa fal pour nga jublu ci seen jafe-jafe. Bokk na ci jafe-jafe yooyu, xam naa ñi nga xamante ne dinañ jaar dinañ lim jafe-jafe yu baree bari, waaye am na ci benn boo xamante ne rek mën naa ko cee toftal ci ñi nga xamante ne tey ñoo doon jël bourse de sécurité familiale, muy le chômage chronique de notre jeunesse. Et ça commence à être maintenant très grave. Maanaam muy commencer doon lu garaaw a garaaw a garaaw ci biir réew mi, puisque jàpp naa ne ñii ba ñu faloo ba léegi ban discours wala ban vision, ban programme ngeen gis rek ñu jël ko teg ko jagleel ko ndaw yi réew mi ci wàllum xëy ak formation. Au même moment bi nga xamante ne tey ñoom ñoo ngi amuñu benn pexe boo xamante ne tey war nañ koo mën a lal pour ndaw ñi. Au contraire, dàq nañ ñaata nit. Yow ñu fal la pour nga créer ay emploi, créer woo emploi puisque amoo benn vision, nga taxaw nag njëkkee ci perdre ay emploi. Et là et ça, loolu ndaw yi réew mi yëpp, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci banlieue bi, dalee ko ci Dalifort ba Mbao, Diamaguène Sicap Mbao, Djiddah Thiaroye Kaw, Ginnaaw Raay nga xamante ne mooy Caaroy ak Pikine Est, Pikine Ouest, Pikine Nord, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ci marche bi bu weesoo Alliance pour la République. Population bu banlieue bi la ñuy woo ñu mobiliser wu massivement ñëw répondre à l'appel du FDR pour fàttali autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk dañoo war a dox ci urgence yi Sénégalais yi te bàyyi di divertir les Sénégalais. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Merci beaucoup, Pape Ndong.